Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin arrahmaani rahim alfatixi lima xuliqa maliki yawmi ddin wal xaatimi lima sabaqa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nasiril haqq bil haqq ihdina siratal mustaqim wal hadi ila siratikal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim wa ala alihi haqqa qadri xayril maxdubi alayhim wala daalin wa miqdaaril asiim. Bokki jullit yi, bokki taalib yi bàyyi xel Touba TV, ci kàddu gi seen bokkum taalibe, seen doom, seen jarbaat, seen taalibe Mor Talla Kane ndongal Touba. Noo ngi tibbee sunum nuyoo ci biir diine lislaam ji nu Yàlla boole, jëme ko ci mboolem bokki jullit yi, rawat na bokki taalib yi, rawat na bokk yi bàyyi xel jamono ji Touba TV. Nuyoo bi moo di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu di ci jiital Sëriñ Touba, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di nuyu mboolem umma islamique bi. Bokki suñu jotaayub tey, bu ngeen xoolee plateau bi ni mu demee ak fii nu koy defee, da ngeen xam fi ñu ko bëgg a jëme mooy fan. Noo ngi ci Bustaanul Arifin, ci kër Sëriñ Afiya Buso, moom Sëriñ Buso yi Buso. Sëriñ Buso bi nag dootu ku ñuy présenté ci yoonu murit, ci lislaam, ndax moo Soxna Jaara Buso mi waajuru Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasuul ñoo bokk lépp. Kon Sëriñ Afiya kenn la ci biir yoon wi, waaye kenn la ci njaboot gi itam. Moo tax ñu ngi ak Sëriñ Abdul Ahad Buso, danañ ànd ak moom ak Sëriñ Modou Buso, ñu fas yéene seq ak ñoom jotaay bi. Ñuy siyaare bu baax Sëriñ Baara Buso, sunu sëriñ, sunu xarit, di siyaare bu baax bokk yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xel. Ngir jëkkante waxtu wi, damay bàyyee kàddu gi Sëriñ Abdul Ahad Buso mu nuyoog bokki taalib yi, waaye ngir waxtu wi bariwul, sëñ bi boo nuyoo ba noppi rek day ànd ak laaj bu njëkk. Laaj bi mooy kan mooy Sëriñ Afiya mii nga xam tey ji moo war a jotaayu tey bi, fan la feeñe jamono, ndax mën nga cee ñëw, ak fan la jaar ci wàllu njàngam.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi. Bokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Mor Talla, ñi ngi lay nuyu, di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan Touba TV ak fu ñu mën a nekk, di nuyu Sëriñ Modou Bousso mi ñu seqal jataay bi ak kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp. Di jiital ci nuyoo bi nag ak sargal gi ak màggal gi Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di ci teg Sëriñ Bousso Bousso Bangaaj mi nga xam ne moom mooy xalifa Sëriñ Bousso mag ci askanu Bousso yëpp. Waaye di nuyu kilifa ak barab bii nga xam ne ci ndigalam lañ fi toogee, muy Sëriñ Alhaaji Fadilu Bousso Ndumbe, di doomi Sëriñ Cheikh Fatikani mu Sëriñ Afiya, moom mi nga xam ne moom mooy xalifab Sëriñ Afiya. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko ak mbooleem njaboot gi yëpp. Di am mbégte lool ci dalal leen fii ci Bustaanul Arifin, ci pencum Sëriñ Afiya Bousso, di barab boo xam ne barab bu am solo la ci taarixu yoonu murit, fu nit ñi war a xam ngir barabu ñaan ak barabu nangu ñaan, di barab boo xam ne ci ndigalul sëriñ bi lañ ko sose. Kon su fekkee ne ñëw nañ fii ngir ñu fas yéene waxtaanee jàmbaar jooju, murit saadix boobu di Sëriñ Afiya Bousso, mbégte lay doon ci mboolem njaboot gi ci askanu Mbàkke ak Mbusoobe. Laaj bi nga xam ne laaj nga ko nag, kan mooy Sëriñ Afiya Bousso, laaj la boo xam ne tontu li mën naa gàtt waaye mën naa gudd lool. Sëriñ Afiya mooy doomi Sëriñ Mbusoobe ak Soxna Mati Ñang. Sëriñ Mbusoobe di doomi Sëriñ Muhammad Bousso ibnu Matabara ibnu Amad Xaali, Nga mën ko topp ba ci Fatimatu bintu Shahra, di doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Askanu Mbusoobe, kenn ku nekk xam na seen digg ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ay surafaa u lañ. Loolu lu wér la, loo xam ne sëriñ bi nga xam ne moom moo xam lépp, man lépp, seere na loolu, muy sëriñ mag bi. Moo tax askan wi nga xam ne moom la bokk di askanu Mbusoobe, sëriñ Amath Bousso mi nga xam ne moom la ñuy gën a siiwee ci nettali histoire am ci bi muy ñëw Jolof, nga xam ne Fuuta la bàyyi ko, di seet ay bokkam yu ko réeroon, ba sababu Mbàkke ak Mbusoobe li tax ñu daje foofu, muy gàllankoor yi nga xam ne buur ba gàllankoor na ko ngir bëggoon koo téye ngir jariñoo ko. Loolu histoire bu gudd la, waaye li ci am solo rek mooy sanc na fa dëkk bu ñuy wax Xobe, sëriñ Xobe dogal ko foofu ca wet ga, mu sanc fa dëkk bu ñuy wax Mbusoobe. Mbusoobe mi ngi ci boo jógee Mbàkke Bari jëm tund Jeewal, da nga jaar ci digg Mbusoobe. Sëriñ Mouhamad Bousso mi bàyyi sëriñ Mbusoobe ak sëriñ Matabara ak sëriñ Amad, ñoom ñëpp ñu ngi foofu Mbusoobe googu. Foofa nag bi mu fa sancee ngir buur bi bëggoon koo téye, ci la denc soxna suñuy wax soxna Xujja Siise. Soxna Xujja Siise nag ci la am sëriñ Matabara ak soxna Bousso. Sëriñ Matabara jur Mouhamed Bousso, mu jur sëriñ Bousso bi. Soxna Bousso jur soxna Sayar soxna Bousso ak Ahmadou soxna Bousso. Ahmadou soxna Bousso moo jur maam Astawaalo Mbàkke. Maam Astawaalo Mbàkke xam nga ne mooy waajuru sëñ Bousso bi ak maam Jaara ak soxna Mati Bousso. Loola kon mooy ci cosaan lu gàtt noonu la demee. Ñu doon ñoo xam ne ay tànneef lañ ci wàllu jàng ak jàngale. Soxna Asta Walo moom xam nga ne rek mënoon nañ cee ñëw, daanaka doy na sëkk waxtaan, moom mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Bousso bi. Sëriñ Bousso bi nag, Sénégal war nañ koy waxtaane bu baax a baax, ndax nit la ku am solo, ndax bala ngaa xam kan mooy Sëriñ Afe, faaw ñu wax la waajuram ak niñ ko waajale, ndax dafa doonoon koo xam ne ak boroom xam-xam la, di jullit bu dëggu, doonoon jihaatkat, doonoon borom baatin, doonoon ko am mayu Yàlla lool lool. Boo demee ci sëriñ Basiiru bi mu koy melal ci Minanul Baaxil Xadim, da ciy wax di wax ak baaxam ak ragal Yàlla am ak njàmbaareem ak yu bëri, ba mu yàgg mu ne: jamaxa sajahata wal xuduuxa li rabbihi ma ahsana al mihraba fil mihrab. Sëñ Bousso bi daal, su ma ko doon tënk, mooy ki nga xam ne boole dajale na njàmbaar ga ak toroxlu ga ca boromam, nga xam ne soo demee ci xare ba mooy jiitu, soo demee ci minbar ba mooy nekk ci kaw, mooy doon imam. Loolu li ko waral mooy bi Maba Jaxu wootee ngir xarem bu mag boobu, dafa bokkoon ci kàngam yi nga xam ne ñoo gënoon a jàmbaare ci xare di jiitu, di fetal ak xeex te bal du ko dugg, ba kenn ku nekk xam na digganteem ak Maba nam demee. Loola histoire bu gudd la, waaye dana am solo rek ñu ne la suñu borom rusoon na ko, bàyyi woon na ko xel ci taxoon na bi nga xamee ne xool na mbir yi ba xam ne xare du solution dëgg dëgg la ci jamono boobu amoon na solo, waaye gis na ne pour nit ñi jariñu dëgg-dëgg, sunu borom xamal na ko ne am na kuy ñëw kuy war a xeetali mbindeef yi. Moom ci la tàmbali waajal boppam, def ab xalwatu, daal di ñaan boromam ne ko: damay bëgg daal nga may ma doom ji ma jur muy wàlliyu. Ba sunu borom may ko ko, mu doog a samp kër. Sëriñ Afiya Buso ci doomam yooyu la bokk, moom sëriñ Buso bi. Sunu borom rusoon na ko tamit ci mën nga koo xam mooy sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko seereel ne, moo seere ne bi ma defee xalwatu ci fii ci Daaru Xuddoos, sunu borom bokk na ci gàllankoor yi ma tegool natt bi, nee na ma am na sa nijaay ju ñuy wax sëriñ Buso bi, fii ak mi ngi fi, natt bi du mën a tege ci kaw, ndax rus naa ko te leer na ma ne su ma la bëggee teg natt bi dina ñaan. Loolu soo ko dee xool, sëriñ Buso bi bi mu xamee loolu, dafa mel ne tànn na moom wéyale ji ak boromam, ndax sëriñ bi dem na Mbàkke Bari sanc ko, ab diir bu gàtt la fa am, parce que Mbàkke Bari sëriñ bi 5 weer la fa am nañu wax, wala lu manqué diir bu gàtt la fa am. 18 fan ci tabaski, sëriñ Buso bi bàyyi ko fi, mu ñëw jaale si ko 18 fan ci màggal, mu dem ci tukki bi. Sëriñ Tuubaa seeral na ko ne sëriñ Buso bi sant naa ko, ndax doom ji ma ku ma jox day fekk mu doon ndab lu ñu raxas. Kooku nag mooy waajuru sëriñ Afiya Buso. Waaw, ci gàtt. Soxna Mati Ñang mooy waajuram bu jigéen, di doomi Cerno Korka, ñu bàyyi ko ci Abu Bakrim Girima xam nga xam ne moo bàyyi ko Fuuta. Boo ko toppee aw askanam, sëriñ Musaa Ka melal na ko, dafa dem ba àgg ci Abu Bakrin Siddiq. Sëñ Moussa Ka def na ci ay bayit yoo xam ne bi mu way sëñ Fallu, moo sëñ Moodu bi ñoom danañ mas a gis bayit yi, def na ci Abu Bakrin Siddiq. Kon loolu mooy aw askanam ci ñaari waajur. Ay askan yu sell ci la bàyyi ko. Léegi nag mi ngi gane àddina alal aqal ci li gën a siiw ci 1867 ci Naawel. Ci Naawel la gane àddina, ci diggante ñaari waajuram yooyu muy soxna Mati Ñang ak sëriñ Busoobe. Soxna Mati Ñang moomu kat ci cosaan maam Ousmane Si yoroon na ko ba am ci doom ji ñuy wax soxna Faati Si, waaye dafa guddul fan. Maam Ousmane Si moo xamle woon ne sëriñ Busoobe jaar na fi di dem Jolof, bu ma fi fekkee bu ma fekkut sama soxna si nañ ko ko jox, ndax xamoon na ne am na lu ciy war a xew. Waaw, loolu histoire la, loo xamoon na ne am na ku ci feeñ, ñu ciy feeñ ñoo xam ne ëllëg ay biddiw la ñu doon. Loolu mën nañ cee joxe firnde soxna Awa Bousso muy waajuru sëñ Fallu, mën na cee joxe firnde sëriñ Afia ak sëriñ Ibrahima. Loolu kon mag ñi ñoom xamante woon nañ ci seen biir. Kan moo ko dalal jàng? Waajuram sëriñ Bousso bi, ndax ci keppaaru alxuraan ak diine la feeñe. Soxna Asta Walo Mbàkke rek doy na la sëkk taalu jàng bu mag bi mu yoroon, nga xam ne ci Sénégal moo ci rawoon. Sëriñ Bousso bi moo ko dalal jàng, waaye daf ko teel a jébbal sëriñ Touba. Ndax su fekkee 1867 la gane àddina, sëriñ bi wax nañ ne maam Asta Walo bi mu fi jógee ay juróomi at wala ñeent la fa teg ñëw Mbàkke, te Mbàkke ñi ngi naan mi ngi fi ñëw 1884 wala 83. Waaw, loolu te bi mu ñëw Mbàkke nag ci la àndaale ak Sëñ Afe jébbal ko sëriñ Touba. Kon boobu at yu néew la am, at yu néew la am. Wax nañ ne bi mu koy jébbal sax laaj na ko ne ko dama la bëgg jébbal koo xam ne wax ko ci ay mbir, Sëñ Afe nangu lépp, te boobu tuut tànk la. Kon dafa mel ne sëriñ Afe jébbal nañ ko sëriñ bi ci 1885, boo xoolee 67 85, xëy na su matee 10 ans wala yooyu ci lay yem. Waaw, kon bi ñu sañ ci Daaru Salaam ñu ngi ci loxoy sëriñ bi. Kon sëriñ bi dafa mel ne moo ko àggaleel njàngum alxuraanam, àggaleel ko njàngum xam-xamam. Ci ñi doon jàng ci keppaaruk sëñ bi ak tarbiya ci la bokk. Bi ñu sanc Tuubaa mi ngi ci mbooloo mi, bi ñu dem Mbàkke Bari mi ngi ci mbooloo mi. Loolu booy moom mu wér la. Kon soo dee xool ci wàllu xam-xamam, sëriñ bi moo ko wàllu askanam noonu, waaye nag doyloowu ko, doyloowu loolu doy ko. Loola maanaam tos la, askan wu baax soo ci bokkee tos la ci dugub. Da ngay gis ne dugub yi nekk ci dett ndeer gàncax gi mën naa ñaaw, waaye yi nga xam ne dafa nekk ci funaat gis nga ne gàncax gi dafa yomb. Loolu moo ko dal. Kon dafa bokk ci askan wu baax, tax mu teel a miin jaamu Yàlla, alifa nuska wal xibaadata wal xulwa tiflan wa hakada nujaba. Loolu la Yàlla dogal ci moom sëriñ Afia.
Barakallahu sëriñ Abdoul Ahad Bousso ibnu sëriñ Thierno Bousso ibnu sëriñ Afia. Yaakaar naa ne dégg nañu ni ñu indilee jëmm ji sell ji di sëriñ Afia ak fi mu bokk. Kon man sañ na maa wax sax ne man sama sëriñ la ñuy waxtaane, ndax sëriñ Bousso Bousso moom moo jur sëriñ Seexu Bousso, mu jur sëñ ma Roqee, sëñ ma Roqee jur sëñ Koso, sëñ Koso sama sëriñ. Waaw, kon man foofu laa bokk. Waaw, sëñ Modou, dégg kon jëmm ji sell jooju di sëñ Afia, nga xam ne kon feeñ na dëgg la ci nit ñu baax, feeñ na itam ci askan wu màgg, waaye njàmbaaru boppam nag, ndax dégg nga sëñ Blaat junj na ko, nee na doyloowul rek askan wi baax na ci laa bokk. Kon defe naa jóg na ngir wut moom it yëfi boppam. Gannaaw nag bi nga xamee ne jaar na fii feeñi fi jamono, ñu jaarale ko fii nu ko jaarale, kan mooy Sëriñ Afia ci biir diine lislaam, ban taxawaay la ci amoon?
Ok mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Comme auzu billahi samii al alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Comme ni ko sëriñ Abdou Lahad Bousso waxe, dañuy dugal suñu nuyoo ci biir ab nuyoom ci mboolem kilifa yi mu jiital ci nuyoo ak bokk yi fi toog ak ñiy jàkkaarloo ñëpp itam. Comme noonu nga ko waxee rek, dañuy sof ci ubbi sëriñ Abdou Lahad Bousso ak tàmbaleem ci xamle kan mooy sëriñ Afia. Ndax kan mooy sëriñ Afia Bousso day mel ne dana neexew xamle nii rek ci mooy kan, waaye day mel ni it xamle ko noonu la xaw a gën a jafe ci diggante bu gàtt.
Ndax day koo xam ne mbiram lépp day mbirum pas-pas. Mbirum pas-pas nag day doon lu jan loo xam ne ki koy déglu, ki koy dégg te amewul pas-pas booba waa néewam tollu fa, léeg-léeg day xew a jafe ci moom. Mbirum pas-pas nag doonut loo xam ni des koy wax ci làmbutu di tatone yi dem rek ngir yëkkati ki ngay waxal baa nga koy takkali garaat. Léppam ci diggam ak sëriñ bi pas-pas la jaare. Loolu la góor yàlla yi meloon. Kon ginnaaw bi ko sëñ Abdou Lahad Bousso xamlee ci wàllu askan, fi mu juddoo, fi mu bokk ak ay waajuram ak sëñ Bousso beeg ni mu bokkee ak sëñ beeg yëpp, ak fi mu jaar ci wàllu ndoomu soxna gi ci yëpp ba noppi nag xamle nag li tax lépp yi dara ki nga xamee ne mooy sëriñ bi, bi nga xamee ne yooyu yëpp bokk na ko ñëpp ba noppi indi fi loo xam ne mooy sowetaasu tey ak ëllëg. Bi mu ñëwee taxawaay bi sëriñ Afia am fi ci sëñ Abdou Lahad bàyyee rek, foofu la ñuy tàmbalee wéy muy diggam ak sëriñ bi ci kem li ci waxtu yu maye tam doon loo xam ne dafa doon ay bind yu baree bari yu fasanti ko ba digganteem ak sëriñ bi. Ñëw na ci wàllu teel gum teel a jébbalu ci sëriñ bi, ci waajuram jébbal ko sëriñ bi. Ay wax yu baree bari moo ci am ci bi mu ko koy jébbal, la mu ko wax ak la mu tontu ci ndimbalul Yàlla ba sëriñ bi ba mu boole leen ci waxtu teel a teel, ndax 10 at la yaakaar naa li mu wax mbaa lu ko yées. Kon day mel ni bi yoon wi sosoo daa ànd ak yoon wi jóg rek bàyyiwut ba suñ jonni tey ji. Léppam ci yoon wi, ci kenn yoon yi, ci ñi ko fonde ci la bokk. Ndax Mbàkke Kajoor ja rek dañoo dal di ñëw Mbàkke Bawol, ñëw Daaru Salaam. Diggante boobu nag am na ay sew-sew yu bari yu fi am yoo xam ne ak yu fi nekk yoo xam ne sëñ Afe am na ci ay tawféex ak i jagle yoo xam ne dafa néew ci ñu ko am ci ñu àndoon ak sëriñ bi. Ndax bi sëriñ bi jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol ba dikk Daaru Salaam jàll ci Touba, foofu jot gi mu fi am bay tarbiye taalibe yi ak mag ñi ak ñi mu àndaloon ak dongo yi ci wàllu taqoo ak jonjoo ak defal mu def, bàyyil mu bàyyi, ci chance directement. Loolu ñi am chance bu fekkee ko bariwut lool lool lool. Ndax bi sëriñ bi jógee ci juróom-ñaari ati Touba ba tubaab bi bari Mbàkke Bari Jolof ba tubaab bi jël ko, amaatu fi jot gu toll ni gumtala waxati defe nam daan def leen teg ñoom. Kon looloo tax ñu wax ni bokk na ci ñi am sens ak tawféex yi tër bi njëkk joojee sëñ bi doon defar ci groupe bu njëkk ba mu bokk ci. Te loolu xëy na dana fi feeñ ci biir waxtaan wi lii mu jur ak lam la tax mu jafe. Sëñ bi fi amaatu jot gu muy defee loolu mu waxoon ba joxañ magi kenn ci magi murid yi. Benn waaye dafa ñëw ci moom jébbalu, ne ko dama laa jébbalu sama bopp. Mu ne ko waaw, dégg naa ko. Ci njaareem dañu wax dama bëgg nga defar ma la ko wax. Bi mu ko ci sonalee ba insisté ci, mu ne ko defar taqoo lay laaj te amatuma jot. Daal di am kum joxañ ne ko Balla Fally de defar naa ko. Cër boobu Balla Fally am ba mu joxañ ko muy tawféex ju rëy juñ koy ñëwee, sëñ Afe mii daa bokk ci ñemel noonu ci sëriñ bi ba mel ko defaru ak defare ba ci ak njabootam ndax di defare ba suñ jon tey jii am na ci sëñ sëriñ bi tawféex juñ ko ci defal ju rëy rëy, te loolu pas-pas bu mag rek ko waral. Loolu mu wax ba joxoñ Balla Fally ne defar naa ko, defar taqoo lay laaj, mooy secret bi taxoon ñu jébbalu ci sëriñ bi jox ko suñu bopp. Defaru ak defare, ndax lu baax la fi sëriñ bi fekk na ko fi, waaye xar baax la fi indi. Lu baax du waax ba weesu baax, waaye sëriñ bee weesu sëriñ Bamba jàll baax, parce que xar baax la fi indi. Lu baax du waax ba weesu baax ni ko bay du waxee moom sëñ Tuubaa xar baax la fi indi, ndax li mu fi fekkoon muy baax loolu moom leer na ci wàllu doomu soxna geeg daara jeeg yooyu yëpp, waaye da cee indiwaat loo xam ne da ko cee dolli muy yoonu tërbiya. Te bi mu ko indee tesut daara yi, tesut daara yi jàng yi, da ko cee dolli bi ko ak jotam mayetut mu seet ñu mat sëkk ñu mu defar ñooña dem ca loola. Ku mel ne sëñ Mbacke Bousso ak maam Thierno ak ñu ko niru ñu wuutu ko ca moom mu continuer yóbbu nit ñi ci boroomam muy defar tërbiya. Loolee nag sëñ Afe ci waxtu ndaw yi mu ñëwee ci sëriñ bi, suñ sëñ Tuubaa moo ko jàng àggaleel njàngam alxuraanam lañu wax ba mu mat sëkk, jàngal ko xam-xam. Ndax ni ko sëñ bi waxee, sëñ Bousso bee ko dalal bi mu ko jàng àggalee njàngam alxuraanam, jàngal ko xam-xam ba mu nopp, daat koy sóob nag ci yoonu tërbiya. Waaw, diggante boobu bi ko ci sëñ Mbàkke Bousso jaar na ci moom ci bi ñu ne ca kër ga Waaye bi mu agsee ci sëriñ bi ba sëñ bi jàngal ko am alxuraan, jàngal ko xam-xam, daf ko daal di sóob ci yoon tërbiya, ndax boobu fekk na sëriñ bi wax na lam doon wax: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Dafa xëy xëy bis, bokk na ci màggal gii mbóot mi mu am gii ñu koy fàttaliku, muy 27 fan, 20 guddi 7 ci weeru Ramadan. Ñu wax ni moom lañ koy màggal di ko fàttaliku moom sëñ Afe fii ci barab bi, amoon ci ndigal ci sëñ Fallu, danañ ci ñëw ci kanam. Ñu ne mooy anniversaire yoonu murit, mbootum màggal loolu amaale na ko, ndax ci bis boobu la sëñ bi woote woon yoon wi ca Mbàkke Kajoor. Waaw, léegi nag bi sëñ bi waxee ne suñ borom daa xëy, dafa xëy bis ne sallallahu alayhi wa sallam daa tuñanteeg man ni ma bul yemale ci njàngaleem kese rek, da nga ci boole yar sa taalibe yi ci yitte, muy yitte ju kawe ak xam yàlla, wut ko te am ko ci bil himmatil aaliya. Loolu nag baat bu riis la, bu bari lu muy firi, waaye daal yoonu tërbiye ci gàttal ci wolof daal mooy li ci sëriñ bi dolli, muy tërbiye, muy loo xam ne du lu bees, lu ràpp la woon ci diine, waaye amoon na ci, mu ngi woon ci diine, ci lislaam da cee am cislaay bu wér a wér, ndax wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata, tazkiyatu nafs boobu nga xam ne moo tax nit ki taxe ay ëllëg daa demoon barab nit ñi di joxe ay xaraf rek di la jàngal, te duñ la liñ lay jàngal ci téere yi duñ fexe bam nekk ci sa jëmm. Li sëriñ bi indi mooy li mu fi fekk mooy fekk na boobu ñuy jàngale nii ay xaraf di xamle, mais boo jàngalee nit ki ba noppi da nga koy bàyyi mu dem. Léegi nag ndi fexe ba xaraf yi li nga ci def ci nit ki mun jëmm di ko jëm dund ci ba ci xol bi, loolu moo doon li nga xamee ne mooy yoonu tërbiya ci misaal, moom la fi sëriñ bi indi. Bi mu ñëwee nag sëñ Afe ci yoon woowu la ko sóob, fekk ak ñam fa fekkal ci Tuubaa bi ñu agsee, anam gam leen doon tërbiya ak lam sëñ Afe mujj na nekk murid saade. Xam naa bu ko waxtu bi mayee dañ ci ñëwaat, diggam ak sëriñ Tuubaa ci ak ni mu ko bëggee woon lool. Am na ci ay misaal yu ñu ci mën a joxe buñ ci dellusiwaatee. Diggam ak xasiida yi itam, su fekkee waxtu bi kii ne am na ci ëpp cër bu rëy rëy boo xam mën na ci indi ñaari misaal digganteem ak taxawaayam moom itam ci wàllu defare tam jëmmal ko ci njabootam ak ay magi taalibeem, bu ko ci waxtu bi den ci jëw. Bu dee am ma jëmmi tërbiyu gi nag nga xam ne ci la ko yéen sëriñ bi sóob, muy ci Touba, am na lu ci bay sëñ Bousso Ilimaan nettali ci noo xam moom lañ leen doon tërbiya ci Touba ji njëkk ja. Muy sëriñ bi dafa seddale woon daara yi, ay daara ci Touba. Ñii nee nañ ñaar la, ñii ne ñeent la. Day ber doomi soxna yi fi ñu nekk, ber ñi nga xamee ne doonuñu ay doomi soxna te jébbalu, ber ñiy tërbiyewu, ñu jàng alxuraan te ak ñeneen ñi, kenn ku ne def laa ber, defoon koy étape ko amoon programme la. Bi mu jógee Daaru Salaam dafa bàyyi ñi nga xamee ne dañoo weesu, dañ leen wàcce te ak ñi samp kër, bëggul ñu jaxasoo. Dañ leen di ber, kenn ku ne maanaam kuréel ba nga nekk ak ña nga bokkal génération, ñoom ñooy ànd, ñooy jaxasoo, ñooy taqaloo, ñooy féetente. Mais ñi ngay bokkalul génération du ngeen jaxasoo. Méthode bi mu jëloon ci wàllu tërbiya yi, mu ne bokk na ci, mu ne dañ daan taqoo am njàpp ak laab fu ñu toll, dañ daan saxoo zikkar, dañ daan liggéey muy xitma ci ponk bu mag a mag la ci yoon wi, ak di déglu ndigal di bàyyi tere. Léegi nee na loolu ci lépp biñ koy def mi ngi ci seen biir, ndax boobu sëriñ bi dafa am jotu loolu dong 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 ci leen di amul jëf leen am leen déggut ak tubaab bi. Bi mu nekkee ci seen biir la waxtu wu ne day nekk ci seen biir, buy julli ji jóge ci foofu ci Touba fi kii bi nekk jëm ci penku di julli ji, dañuy ànd ak moom di sikkar, te ci moom lañ ko déggee muy tudd yàlla. Tudd yàlla li mu amee doole ci defar nit ak ci xol, alaa bi zikri tatma'innul quluub, danañ ci sóoboon ñu di ko def. Dañuy ànd ak moom di tudd yàlla. Buñ demee ba ci fi muy jullee ci penku armeel yi, ñu daal di toog, bu defee ay kiyam ba noppi, ay nawaafilam, ñu ànd ak moom julli. Bu ñu noppee, bu defee ay awraatam ba noppi, ñu àndaat ak moom di sikar ba agsi. Bu ñu agsee, léeg-léeg mu ne leen dem leen jekki ne, léeg-léeg mu ne leen àggal leen ngeen doon def, léeg-léeg mu sant leen leneen, waaye nee na daawuñu toog loxoy kese. Te it jamono boobu toujours mi ngi ci seen biir, nee na du toog wenn wax loxoy neen itam. Sëñ bi foo ko fekk ma ngay jàng, baa muy werd, baa muy julli, baa muy taalif, waaye du nekk ci loxoy kese, te ci seen biir lay nekk. Nee na loolu diir bu néew lañ ci def, taxoo googu ñu taxoo ko mu jàpp di sikar di def yëf, ñoom ci seen biir kenn ku ne dangaa daal di wàll jikko.
Dootuñu xiif ba yëg ko, dootuñu gëmmentu, dootuñu mar, dootuñu yëgub coono. Te dañoo àgg ci fii bu malawul enla lu fay xewit ñu di ko dégg. Àggoon nañ ci itam bu fekkee gan day bëgg a ñëw suba sax ñu xam ne gan gii day ñëw. Bu leen sëñ bi bëgg jox ndigal sax dañuy xam ne nangam la ñuy bëgg a wax bu subaa. Nga xam ne maanaam ci diggante bu néew ci façon méthode tarbiya googu dañ caa daal di àgg ci Yàlla ba àgg ci malawul enla lu fay wax ñu xam ko, mu war leen jikko ci côté anam yépp. Kon xam nga woowu yoon mu ko sóob te taqoo gi mu waxoon defar taqoo lay laaj ak ne ci seen biir loola kuréel bu néew ñoo ko am bariwut, waaye suñu affaire bokk na ci ñi am tawféex ji ak ñi am sens.
Jërëjëf. Ah, barakallahu Sëriñ Modou Bousso Ibnu Sëriñ Alhaji Seex Bousso Ibnu Sëriñ Bousso Iliman. Yaakaar naa lim ñu indil ci jàmbaar yi Sëriñ Abdou Lahad dégg nga ko, muy lu am solo. Yaakaar naa ne ku tudd mbusoobe sax sam xel dem ci xam-xam. Te Sëriñ Tuubaa nee woon na min xalata baa xurru fii xilmi sariati ma ilmi haqiqati min qabli riyadat. Kon ñoom dañoo teel a géejal ci fànni xam-xam yépp. Waaye ginnaaw nag bi mu jaaree fii ñu jaar fu ñu ko war a jaar lépp, dégg nga ni mu ko waxee, mu nekkoon ab jullit, nekkoon ab jaam Yàlla. Bëggoon naa nag dikk ak moom ci diggante ma digg ma xam-xam, ndax yaakaar naa ku tudd Sëriñ Afia tudd xam-xam.
Jërëjëf Sëriñ Modou ci li nga indi léegi, dinañ ci ñëw. Waaye nit ki nga xam ne dañuy waxtaane nit ku baax, bëgg nañoo xam lenn ci ay jikkoom nu meloon. Maanaam suñ la doon identifier Sëriñ Afia tamit ni mu meloon, maanaam soo bëggoon a xam nan la meloon. Sëñ Ibrahima Bousso, sëñ Ibrahima Mbirkilaan nettali na ne Sëñ Afia boo ko dee xool nit la koo xam ne guddutoon lool, gàttul, dafa xeereeroon, dana sëq bopp bi dafa sëqoon lool, ak sikkin bu tal la amoon tamit, te setu yaram lool ak ay yére. Doonoon na koo xam ne tamit daf daa sol yére yu weex fu mu toll, waaye melokaan wu set la amoon. Doonoon ku bëri ay jàmm, ku bëri jàmm, maanaam koo xam ne fu mu toll boo ko jubee mu ree la. Doonoon la tamit bu ñu leen wax doomam ji mu gën a niru, su fekkee ne ñi ko xamoon muy Sëñ Moodu Fatikan ni niroo woon nañ lool. Alaaji Sëñ Buso Ilimaan ñun ñi nga xam ne moom lañ mujj a xam, boo ko déggoon muy wax Sëñ Buso, Sëñ Ibrahima Buso nee na boo déggee kàddug Baay Sëriñ rek dégg nga kàddug Sëñ Afe, ñoo niroo. Jikko yi mu amoon nag, doonoon na ku ragal Yàlla, ku bëri lu muy jaamu Yàlla lool, doonoon na ku sàmm, doonoon na ku bëri xam-xam, doonoon na ku mën a yar, doonoon ku bëri kersa, doonoon ku doon mbañum rus, doonoon ku jeex tàkk ci bëgg Sëriñ Tuubaa, doonoon koo xam ne foo ko mas a fekk doo ko bett te fekkoo ko mu nekk ci loo xam ne lu ko war la, moom ak ñi nga xam ne ñoom la yar. Ñàkk ay caaxaan lool ci ñi muy yar, te it bañ ay tappale lool. Nettali nañ ne am na benn taalibeem boo xam ne dafa demoon fekk lu réer mu for ko andi ko ci daara ji. Sëriñ Afiya digle ne nañ ko delloo liñ for ba fañ ko fekkoon, ba pare nañ ko yar moom ci boppam, ngir bu ëllëgee du fekkati lu réer mu di ko for. Xam nga loolu jafe na ci jamono ji. Doonoon koo xam ne murit saadex la, bokkoon ci li Sëriñ Modou doon wax léegi. Buñ nee nit ku baax la, nawleem seere ko da cee am solo. Mu bokkoon ci ñi ràññiku ci ñi sëriñ bi doon yar ci Touba. Xam nga Touba yar bi yombutoon, juróom-ñaari ati Touba képp ko xam ne bokk nga ci sëñ bi ci diggante boobu la defar ñi mu doon defar ñëpp daanaka. Juróom-ñaari ati Touba ci la noppi daanaka. Moo tax Touba bi buñ ko bëggoon a gàllankoor dëgg-dëgg dañ koy gàllankoor mu bañ a sanc Touba, wala ñu gàllankoor ko mu bañ fi am diir bi mu fi am, ndax moom ci la noppi. Waaw, ci la defaree lépp moom. La ca des dafa wax ne dafa dugg xalwatu fii, sunu borom xamal ko ne ko mën ngaa am daraja ju ëpp ji. Mu gis daraja jooju xeeb ko, tax mu tànn dem ci géej gi ngir mën a doon koo xam ne dafay ram mu askan wi. Waaye bu doon ay muritam rek ak ay njabootam noppi woon na ci, waaye dafa bëggoon a doon am daraja joo xam ne day mën a ram ku mu mën a ram ku nekk ci, waaye nag sukkandikoo ko ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Cheikh Muxtar Bintaloo bi nga xamee ne wax nañ ne Sëñ Ndaam moo ko defoon, dem naa sax ci Sëñ Seexuna Lo mii doomam doon gëstu ci moom xasida gi lu ko waral dëgg-dëgg, doon ko laaj. Mu ne ma Sëñ Ndaam Abdourahman Lo ak xawma kan ñoo ko waxoon defal tawasul ci mbokki Sëñ Tuubaa yi nga xam ne dañoo nekkoon ci daara ji di tarbiyewu. Ay bokk yu bari la ci tudd, waaye bi mu agsee ci Sëñ Afe daf ko fésal, dane wabil muridi saadixi jamil masayal aziqi Ahmadu Ñang alwaasiqi sil bisri wa tahabubi. Dafa hésité ci Sëñ Afe daan ne maa ngi ñaan ci darajay murid saadix ba moom Sëriñ Afiya, Moom mi nga xam ne sëriñ Ahmad Afe Ñang lañ ko tuddee, nga xam ne mooy borom mbég ma, mooy ku baax ka. Loolu dafay firndeel ci ne sëñ Muxtaar Bintu Lo su ko seeree loolu, kon melokaanam doyoon na lool. Doonoon koo xam ne dafa jeex tàkk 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 ci bëgg sëriñ Tuubaa, ku dëddu àddina, koo xam ne bëggul dara daray àddina, dara bëggul dara ci poñitum àddina tamit. Sëriñ Tuubaa mas na koo laaj ci ne ko yow sëriñ Afiya, lan nga bëgg ma defal la ko? Bett ko ne ko lan nga bëgg ma defal la ko? Xam nga lan la ko tontu? Uridu an akuna min rijalillahi xadan yawma alqiyaama yawma tubla sarair. Bëgguma dara lu dul bokk ëllëg ci góor yàlla yi nga xam ne mooy bis ba nga xam ne fa la mbir yi yu lëndëm yu nëbb yi fa lay feeñee. Maanaam moom daal bëggul ay mbiram feeñ fii, dafa bëgg ci bis ba nga xam ne góor yàlla yi fa la ñuy puukarewoo, mu bokk ca ñooña. Kon kooku doy na war. Doonoon na ku yaatub dënn, ku ubbiku, ku mën a joxe ñam ci ñi nga xam ne ñooy ay njabootam buñ ko waree roy, ku mën a joxe ñam, ku tabe, koo xam ne foo ko mas a fekk loo ko laaj mu jox la ko. Doonoon bernekat bu mag a mag a mag. Doonoon na koo xam ne tamit daana bëri jàmm, ku bëri woon jàmm la. Kuy roy Sëñ Afe kon war nga doon nit ku am jàmm, ku ubbiku, koo xam ne mbég day nekk ci yow. Mas nañ koo laaj ne ko lan moo tax fu ñu la fekk rek ngay am jàmm di ree? Mu ne gisuma ci àddina, inni la uridu fi dunya ma yatxu ila kawni abusal wajhi, gisuma ci àddina lu ma jaral may ñëkkal sama xar kanam wala may mel melokaan woo xam ne nit damay jub di ma ragal. Sëñ Modou Kabir Ka, yaakaar naa mbokkum sëñ Modou bii la di maamam, moom moo nettali na xamoon na Sëñ Afe, doomi sëñ Moussa Ka, dafa xamoon Sëñ Afe lool te nawoon ko te daa nettali ci moom lu bari. Moo nettali ne Sëñ Afe de man gis naa ci moom melokaan yu yéeme, gis naa ci moom ne ku setoon aw yaram, ku yaatu ab dënn, ku bëgg Sëñ Tuubaa lool, waaye nag ku mënoon a faj aajo saahir ak baatin nag. Nee na Sëñ Afe fajkatu aajo la woon saahir ak baatin. Soo ko masaa bett ci laaj ko lu yëfi saahir day làmb rek jox la, waaye soo ko masaa diis nag aajoy baatin, fam nekk bu la ñaanalee aajo ju lay daal di faju ci saasa. Tey la ko gën a mën nag fii mu nekk nii. Fii am na ñoo xam ne dañuy rocc ko di fi ñëw, tey la ko gën a mën. Loolu sëñ Modou Kabir Ka moo ko nettali. Am na keneen ku nettali ci moom ku ñuy wax sëriñ Ndaam Mujjee, doomi sëñ Mujjee, sëñ Mujjee Mbàkke, xamoon na Sëñ Afe moom it. Xam nga nit soo dee gëstu ci moom da ngay laaj ña ko xamoon, dafa am solo. Ñu ne ko yow loo xam ci Sëñ Afe, yow sëñ Ndaam Mujjee? Mu ne ah, daal di dëggal li sëñ Modou Kabir Ka waxoon, daal ne ah, xam naa ne yàlla taw feexaloon na ko dal mu doon koo xam ne ku mën a faj aajo la. Saa soo masee dajeek moom daal moom ngir aajo dala koy daal di fajal léegi. Soo sàkkoo ci moom ñaan tamit bu lay ñaanal muy dal. Waaw, maanaam ñaanam moom daw suñu borom daw ko delloo, da koy daal di nangu ci saasa. Loolu sëñ Ndaam Mujjee moo ko nettali. Waaye nag suñu borom joxoon ko barke, barke bu yéeme. Fu mu mas a dëkk fu nekk mbooloo dafay fees dell di ñëw di wut si ci moom ay xéewal ak i berne. Ah, ñi koy màggalal moom war nañoo xam ne bisu berne la ñuy màggal. Foo ko fekk këram dawul wéet. Xam nga nit ku am njariñ dafa am solo, maanaam doo wéet. Foo ko fekk moom Sëñ Afe këram dawul wéet, ñépp ko daa fréquenté ngir xam-xamam ak mbaaxam, waaye ak tabeem ak mën a joxe ñam. Te booba nag jamono neexut. Foo ko fekk mi ngi leele ay ñam ak ay masrubaat yu am solo nag ci jamono yooyu. Gis nga lii ñuy wax sunna Sëñ Afe, te gaa yi képp ku ci am tudd wala dara faw nga wut dara loo xam ne heure tudd mi dañ koy jël ñu jëfandikoo ko. Boobu amutoon, mag ñi bu tudd masaam dañuy ñëw bindub téere rek dem de, jéem a seet seen cere juñ lekkee wala dara. Moom moo xewal fexe ba bu tudd amee mu wutal dara mag ñi luñ jëfandikoo lu am solo, loo xam ne ca booba jamono ci tànneef yi la bokkoon. Ba mag ñi sax tuddee ko sunna Sëñ Afe, waaw, ngir ak mën a berdeem. Waaye nag diggante bi ak sëñ Tuubaa rek dafa doyoon sëkk waxtaan. Sëñ Moodu ñëw na ci léegi. Sëriñ Afiya dafa teel a dañ ko teel a jox sëriñ bi lool. Sëñ bu sa ilimaan ni ko sëñ bi waxe léegi, dafa nettali ne ah, ñi sëñ bi doon yar day fii ñooñu de liñ daj, ñu ne ko luñ daj, mu ne ndax ñooñu sëñ bi daw leen may benn temps, da leen daa yar ci di leen xiifal, Di leen maral, di leen fogloo guddi, di leen di ñàkk noppalu, di liggéey liggéey bu sax. Xoolal ñett yooyu: xiif, mar, ñàkk nelaw ak ñàkk noppalu. Suñ demee ba lan lañ daa noppaloo mooy da leen daa jubluloo xibla. Te loolu nag sëñ bi moo ci jiitu woon. Da leen daa jubluloo xibla, di leen tuddloo Yàlla. Sëñ Tuubaa bi mu nekkee Tuubaa, kenn daawul toog loxoy nen, te kat moo ciy jiitu. Te bu waxtu julli jotee, moom mooy noddal boppam, moom sëriñ bi, ñu ñëw wër ko, mu jiite leen julli, mu dëbbe leen sikkar, sikkar soo xam ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sëñ bi moo ko daa dëbbe. Booba jàng xasida tàmbuleegut. Sëriñ Afiye mii ak sëriñ Mor Kuna ak sëriñ Mor Penda ñoo njëkk a yëkkati xasida topp ci ginnaaw sëñ bi. Dañoo xamul temps bi danañu ko may bañ àgg ci digganteem ak xasida, loolu doy na sax. Sëñ Modou dana ci ñëw, xam naa ne noonu lañ daa def, nga xam ne amul benn diir bu ñu noppalu, topp ci ginnaawam di julli wala ñuy jàng xam-xam wala ñuy liggéey wala ñuy def, amul daal benn waxtu boo xam ne danañu noppalu. Ma nettali la tamit digganteem ak sëriñ Afiye, ci digganteem ak sëriñ Afiye bi mu jógee fii Touba di dem Mbàkke Bari, mu bokkoon ci ñim àndoon ak moom. Te sëñ bi dafa tànnoon ay kàngam, ay nit ñoo xam ne gaal yi mu yoroon da leen a wax: du ngeen tàggoog njàpp, du ngeen du laal suuf, te du ngeen ko yenn ko ci seen bopp bu bañ a àgg Mbàkke Bari. Bagaas yi ana ku man? Sëñ Afiye bokkoon ci ñi tàllal loxoom ne man naa. Waaw, xoolal loolu, gaal gi day diis de, doo tàggoog njàpp, gaal gi du laal suuf te doo ko yenniku.
Te ñi seetaan bu jàpp ne Mbàkke Bari fu jege la.
Mbàkke Bari
diggante ak tubaab distance la.
Waaw, war naa mat 40 kilomètre. Waaw, 40 nangam war na ko mat, ndax Bustaan rek mat na 20 ak nangam. Tubaab Bustaan 30. Ah, te Mbàkke Bari rek Jolof ay 7 kilomètre la ak Daara Jolof. Ah, lii de Sëñ Cerno moo ko nettali, moo ko nettali ne Sëñ Buso Ilimaan nettali na ko, nee na sëriñ bi yanoon na ak gaal fii jóge Mbàkke Bari, jóge fii Touba ba àgg Mbàkke Bari. Bi mu yenni koo gaal gi, deru bopp bi dafa deru bopp sëriñ Afiya dafa teggi ko.
Ndax tàngaayu gaal gi.
Tàngaayu gaal gi.
Ak diisaayam.
Bi. Sëriñ bi bi mu ko gisee, mu yéem ko ngir pëstee fa muy tibb suuf di ci sotti ak yéemu ci moom. Ana loo jublu ci lii? Xam nga lan la ko wax? Xanaa di la gën a bëgg.
Allahu akbar.
Xanaa di la gën a bëgg rek laa ci jublu. Waaye nag ñoom dañoo xam lan moo nekk ci darajay bëgg Sëriñ Tuubaa. Bëgg Sëriñ Tuubaa, daraja ju ko gën a kawe gisuma ko. Lan moo nekk ci ñoom dañ ko xam. War ma jooju, gis nga war ma jooju mu amoon ci sëriñ bi ak cofeel gi ba ni mu fi jógee, ba fi sëñ bi jógee, bu da mosaa jógee fii Daru Manaan di ko siyaare ji, tund mbal lay wàcce daabaam, summi ay dàllam ak lami tund mbal laa la wax guy siyaare gi. Bu ñëwee ba ci fii ci wetu kër sëñ, kër soxna May Munatu, nga xam ne am na poste courant bu nekk foofu.
Waaw.
Wala daa tàmbalee raam wut si sëñ bi.
La ilaha.
Su ñëwee ba ci barabu sëñ bi day tëdd ñareet. Sëñ bi jóge na fii, mu nekk ci barab bi 2 weer, 3 weer, mook ak njabootam, guddeeg bëccëg ñu nekk fa di jàng alxuraan ak xasida te jóge wuñu fa, ba nga xam ne sëñ Falloo ko mujj ñaan ngir mu jóge fa, ngir fonk gum fonk sëñ Tuubaa. Gis nga sëñ Afe fii li nga ma laaj nii ci mbiri xam-xam, dama lay wax man dafa xamoon sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Dafa xamoon sëñ bi. Gis nga li ma lay wax nii ci daanukat geeg murite geeg saadixe geeg bëgg sëñ beeg bokkoon ci ña sëñ bi doon yar ak tërbiye, teewul mu xam liggéey di ko sëriñ bi doon xaar ci wàllu diine ak xam-xam. Moo tax mu yoroon daara ju mag. Gis nga bu ñu la daay wax, bu ñu la ko dee identifier nii, da ngay jàpp ne daanukat la, mais ku bëri ku am xel a ngi noonu. Am na gëstu bu ñuy doon def, man ma participer ci xel mu rafetum Sëñ Afe ci majalla bi ñu doon def daaw jéeg. Booba dama cey def taxaw seetlu boo xam ne dama gis ne Sëñ Tuubaa dafa askanu Mbusoobe da leen a liggéeyloo ci xam-xam. Waaye boo xoolee Sëñ Afe ni mu yare ay njabootam, boo dee xool mbind mu rafet mu ràññiku, da ngay ñëw kër Sëñ Afe. Daara ju am résultat, da nga fiy ñëw. Boo dee xool sëñ Modou Fati Kanni moo amoon daara ju mag joo xam ne bari na ñoo xam ne askanu yoonu murit fa lañ jànge. Bay sëñ Moussa Ilimaan wax na sëñ Seex Fati Kanni amul genn këru koy dugg ci yoon yi wala ci Sénégal te doo gis seen mbind. Dafa wutoon ñaari alliwa bi mu yar njabootam moom, alliway alxuraan ak alliway xasida. Mokk sëñ Moussa Ilimaan nee na mokkal nañu alxuraan lu yàgg, liñ mokkal ci xasida gën a bëri ba sax xamuñ lan lañ gën a mokkal ci ñaar yooyu. Nga xam ne ñoom ñaar Boo dee xool source mbindu dëgg dëgg mu jóge ci sëñ bi, da ngay dem li nga jàng mbindum Baay Sëriñ wala mbindum ka. Loolu li tax mooy la jàmbaar la ci wàllu xam sëñ bi, mooy tey résultat boobu moo ko jural daara yi nga xam ne nekk na ci dëkk bi di def résultat ci njabootu sëñ Afe. Mën na ci jox ay exemple, ay daara ñoo xam ne daaw rek am na ci ñoo xam ne 85 personnes génn nañ leen, waxuma la ak ñeneen ñi. Sëñ Alaaj Ndumbe mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Afe, ay téeméeri téeméer a mokkal ci moom, waxuma la ñeneen ñi. Boo dee xool tamit fii jumaa yi ak jàkka yi ak daara yi, ni ñuy jëfandikoo ak njabootam, mooy ci réussir gi mu réussir ci wàllu xam-xam moo ko waral. Loolu falaa tusakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. Suñu borom day bañ sax kuy kañu. Waaye yéen ñi nga xam ne ay taskati xibaar ngeen di ay animateur, boo jógee fii defal gëstu ci wàllu daara ak imaama ak diine ci njabootu Sëriñ Afe. Gis nga nag, nit soo ko dee roy, da ngay nekk ca lam bëggoon, fexe it xiirtal ci ak njabootam, sa njaboot. Mais résultat baa ngi nii.
Dëgg la.
Waaw, loolu foofu la mën nañoo tënk foofu, jox sëñ Modou mu ñëw ci alaqatuhu bil xasida. Waaw, maanaam ñu jox sëñ Modou mu ñëw ci digganteem ak xasida.
Dëgg la.
Bañ dellusiwaat, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad. Yaakaar naa ne ni mu ko waxee rek noonu la wéree, noonu xam nañ ci dëkk bi lu bare, waaye nag comme Yàlla daa dogal dañ fee féete ci kër gi, waaye sama yeneen mbokk itam xam nañ ci lu bare bare. Yaakaar naa ne xam nañ taxawaayu Sëriñ Afiya, turam sax yaakaar naa ne symbolisé na lu bare bare ci diine lislaam. Waaye nag sëñ bi daa tudd lu am solo, muy ak bëggam Sëriñ Touba. Te murit yi ñi nga rawee ci rawante banki bëgg Sëriñ Touba. Moom moo waxal boppam ne Touba li abdin muridin sadiqin lahuma bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati. Kon garaat bi gën a fort mooy bëgg Sëriñ Touba ak nangu koo liggéeyal ak di ko jox sa diya. Léegi nag taxawaay boobu mu wëlbati ko boole ko taxaw ci xaside yi. Kan mooy Sëriñ Afiya ci diggam ak bëgg Sëriñ Touba, ci diggam ak xaside Sëriñ Touba yi?
Ok, jërëjëf sëriñ bi. Man dama xamut sëriñ Afiya. Ok, murid saadix moom weesuwut la saxaaba ya amoon, radiyallahu anhum wa radu anhu, wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar wallazina tabaahum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Jooji la leen sëñ Tuubaa joxoñoon, moo taxoon amuñ jàmm. Parce que sëriñ bi, maanaam mbirum sëñ Afe ci wàllu pas-pas ak li ma am ci sëriñ bi daa baree baree bare, yow doo xam wet gooy jaar sax far. Diggam ak murid saadix lim ci junju ci wabil murid saadix ji, ñim nekkaloon ci daara ji ñoo ko wax. Kon njaboot gi waxuñu ko di ko bàkkoo, tuddee ko ko. Ñim nekkaloon ci daara ji, sëñ Muxtaar Bintaloo kilifa la ci mag ñi nekkoon ak sëñ bi la bokk. Wax nañ ni bi sëñ bi tabax jumaay Njaaréem di ko teg xeer yi, ndab li ciment bi nekkoon turel bi mu yore woon, ku xam ci sëñ bi dara la. Moo wax bay lii sëñ laat wax léegi ci wane ne sëriñ Afe bi muy def tawasul ci mbaag si ci moom woowee ko murid saadix, te ñu bare wax nañ ko. Kon kooku doy na firnde. Li mu ci jëf nag door a ñëw ci jëmmi murid saadix. Boo ko ci waxtu bi maye day ñëw ci ne ko sëñ bi définir, wax lan mooy murid saadix. Te dañoo xool ñeenti tomb yi doon murid saadix am yëpp, sëñ Afe da ko jikkoo, yëpp la mel. Sëñ Tuubaa moo sos yoon wi, bind catalogue bi teg ko ni nii laa bëgg ngeen jaar ci. Bokkut ak nii nga xam ne noonu la murid gi li xew léegi, mooy murid kenn ku ne na nga gise sa murid gi rek nga koy defee. Du noonu. Ak taalibe dafa am aw yoon. Alxayru fi maxtaarahul muxtaaru laa inda fi nufusikum taxtaaru, wala laa fi la si nufusukum taxtaaru. Du caagi ne lu baax ni mu la neexee rek sabakan tànne ko ni ñu cay jaaree, niñ la ko jaaraloo ci nga koy jaaree. Kon sëriñ bi moo fi indi ak murid, wax nan la murid di mel ba àgg ci murid saadex nan lay mel. Doonu teg googi ci sama classe gi ñu ngi bind diw murid saadex ci seeni téere ak di ko fooyee yombut. Ñeenti mandarga yi ci sëñ bi tënk nag, koo ci natt rek nekku ci, xamal ne du murid saadix. Daa mat a xam ndax du lu ñuy fooyee, ab garaat bu mag la. Bi leen sëriñ bi ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine, bu gisee mu wax ne tudd maqama murid saadix, tudd ngërëmul Yàlla li saxaaba yi am. Sëñ bi dama jubloo misaal ni mu joxañe woon ni mag ñi di ngeen def lépp di ko daj ci ay coono ak di bëgg Yàlla, du dara ndax saxaaba yi ñoo seen baay ci diine, da ngeen leen teg bët. Moom leen doon soññe di leen ko waxe, ñu jël seen bët rek teg ko ci saxaaba ya, daawuñ noppal te saxaaba yi seeni mbir ak ñooy ñan xam nañ leen ci coono, ñoo tax diine ji taxaw. Bu toon ak ñoom lépp day yàqu.
Te ñoom dañ leen a laajoon seeni bakkan ak seeni deret, seen alal. Noonu nag sëñ bi laajuguñu suñu bakkan. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Ba aaya ba jeex, seen deret lañ leen laaj ak seen bakkan, seen alal, ñu boole yëpp joxe. Yéen nag mu ne coono yi ñuy daj yëpp laajaguñ leen seen bakkan, seen alal rek ak seen ñaq lañ leen laaj, waaye xare amut. Ñi xare nañ ba ñu bari des ca. Kon ñooñu seen cër ñu doy waar la saxaaba yi. Moom nag murid saadix bokk ci ponk yi yoon wi am, muy ni ko sëñ bi junje ci Tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Sëñ Blaat waxoon na ko ci waxtaanu mu siiw di junj murid, ay murid nañ war a mel, taxe ñeel na murid yi nga xam ne dëggal nañ. Ci sëñ bee ko waxal boppam ci ñetti sart: bi xidmatin la wax, aw bi xubbin la wax, aw hadiyaati la wax. Foofu da nga ci gis it ñetti sart yëpp sëñ Afe da ko rempli yëpp yëpp. Bëgg sëriñ ba àgg ci yëmale woo ko dara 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 dara, sëñ laaj junj na ko. Loolu ni mu ci mel mën naa doy na waxtaanu boppam. Parce que bi mu jëmee Mbàkke Bari, ñi yenu bagage yi amul laal suuf, te bagage day diis gann, sëñ bi bagage am daf daan diis a diis ba kenn du ko attan. Pas-pas lañ ko yore ak bëgg sëñ Tuubaa ba àgg ba loolee ko dal dal ko ca. Neenu bi daru bopp bi kii bi sëñ bi jëlee suuf teg ko ci, amutub gent, amutub gent. Loo bëgg mu ne ko xanaa nga ñaanal ma di la gën a bëgg. Kon bëgg sëñ Tuubaa lim ko jural ak lim ko jaral, te léegi li xew mooy sëñ Tuubaa jar na ko, waaye li la sëñ bi jaral nag lu mat a bàyyi xel la. Toujours damay wax ne sëñ bi jar na ko ci mu weesu nañ loolu, waaye lan la la jaral yow Bàmba ji, loolu lay xool man, parce que sëñ Tuubaa weesu na jar loolu. Kon nag léegi bi sëñ bi waxee bëgg gi moom ni mu ci mel moom it jéggi na dayoo, te sëñ Tuubaa moo waxal boppam bëgg sëb sëriñ mahat mahabbatiyal muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Diggam ak jawriñam ja sallallahu alayhi wa sallam da ko bëgg ba mu effacé ko, bëggatul lu dul moom daal far bëgg njaboot ak i alal ak yëf. Noonu la sooboon mag ñi. Sëñ Afe loolu da caa doon ku raw jàllu jàllu course ba. Diggam ak te ma murid saadix gi ma indi ci kii, wala da ngay bàyyi bañ jël siwaat. Waaw, temps bi de kon moom su murid saadix ñeenti sart la, mooy da ngay bëgg sab sëriñ, saa su la joxee ndigal nga def ko fi sensé ba noppi, da ngay rafet njort ci moom, doo am choix, ñàkk choix muy salabul ixtiyaar ak ñàkk a diingat, amul contestation. Lu mu mel rek, donte mbirum baatin la rek, noonu la sëñ bi toppe woon sëñ Afe, toppe woon sëñ Tuubaa, muy bëgg ko lool, di lu mu digle mu def ko, te it duñ ko séen ci ab safaan. Beneen ba itam daa amoon salabul ixtiyaar. Loolu da xam naa dañ koy bàyyi weneen waxtaanu boppam, ndax njaboot gi liy wane ne salabul ixtiyaar amoon na ko ci soxnaam yeeg ñi muy tuddee gi yëpp ci njaboot gi, loolu danañ ci ñëw ba ëllëgee. Ñàkk lu sëñ bi mel ak lu mu wax rek nga ne waaw. Murid ju njëkk ji mooy Bàmba ji gëm te gëmmu, gëm te gëmmu, Bàmba ji gëm te gëmmu, amut leneen ñaq ak ñuqi. Mais nag dañ ko fooyee léegi ba àgg ci boo koy wax sax dafa am yu ci ànnee yoo xam daanaka du ko jar, waaye noonu mooy maanaam murid saadiq, gëm te gëmm, waaye Bàmba ji jar na ko, sëriñ bi doy na ko, toll na ni. Kon loolu moom lu ci mat a roy, lu ci mat a bàyyi xel ku ci amoon def. Bu dee diggam ak xasiide yi nag, cër bi mu ci am mooy bëggoon xasiide. Suñu laaj juñ na ko ba àgg ci mook suñ Mor ku naak suñ Mor Penda ak mag ña fa newoon, ñoo njëkk a yëkkatil xasiide sëñ Tuubaa te dégg ko ci moom. Ndax biñ daan sikkar ci Tuubaa ju njëkk ji, boobu sëñ bi génneegul xasiide yi gàmm yi lañ wax, dañ daan sikkar, ndax sikkar sikrullaahi daa bokk ci defar nit ak defar xol, di ko def, mu koy def ñuy gis, di leen ci dëbbe, ñu di ko ci toppandoo. Ginnaaw bi la leen warlul ne dama leen di génneel ay xasaayid weer gàmm ku jot ñu di ko gàmmu. Raaye ñetteel, defe naa ñaareelu at Tuubaa bi mu ko sancee wala ñetteel at ba ci la ko def, muy xasida gàmmu def liñ ci biir xasida yooyu nag. Jës boog Mawaahib ak Muxaddimaat ak miimi ak yëpp, at mu jot mu génn genn ñu di ko gàmmoo, mu remplacé liñ doon sikkare. Cheikh Ibrahima ku doy waar la, bi muy dem daa fekk booba sikkar ci la fi bàyyi bàyyeegu fi lee, moo tax mu yóbbaale ko. Lu doy waar la ci interprétation yi kii, waaye jëmmi sikkar lu doy waar ci bi sëñ bi defee xasida yi nag, da caa def sikkar, istixfaar, ay salawaat, ay am daax ak yëpp, mu roof ko ci xasida boo ko kiyee amaale yooyu yëpp ci xasida yi, mu indi raaya ak yu ko niru, ñu di ko gàmmoo, di ko yëkkati ci gannaawam ci kaw ñu jàng xasida mii murid yi def. Ñoom suñu affaire bu suñ ñoo ko njëkk a yëkkati, bàyyiwuñ ko nag ba ni ñu fi jógee. Daana dem ci barab bu mag bi di ko fa jàng. Jàngum xasida daa bokk ponk la ci yoon wi, ci ak defar ab taalibe, diglu xasida ak di ko jàng daf cee bokk. Ndax sëñ bi dégg nga ni mu ko war a ba bi kitaabati rabbi rabbi La mutaaliin li wajhi rabbi. Xasida day tarbiya, day jindee, day jubale ci ki koy jàng ak ki koy diglu ak ki koy xool. Moo tax sëñ Muntaxa lii mu ci indiwaat lu mat a jàngat, lu mat a bàyyi xel la. Diglu xasida day yéege am murit, nañ ko bàyyi xel. Léegi nag pour tëj, cër bi mu am ci xasida yi, ñaar rek lañ ciy joxe misaal ndax du xaj ci waxtu wi. Mooy xasida gu siiw gi ñuy wax Jaalibatul Maraaxib, cër bi mu ci am ak bëggum xasida may ko ko, ak àgg ci sëñ Tuubaa defal ko ab booñaa ci xasida gum defaroon ba noppi, sëñ Afe tax mu defal ko ci ab booñaa, defal ko ci ab neexal, ba tudd ci aw turam ak santam, ñaanal ko ci. Ci wàllu tawriya yi sëñ bi da koy faral di def, di wax dara, di jaale ci ab message mbaa lu mu bëggaale, jaar ko ci forme ñaan mbaa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbaa déeyam ak boroomam. Ndax xasida Maraaxib dañoo wax ni dafa am bis sëriñ bi ñëw fekk leen ñuy jàng, romb leen, mu laaj ni sëñ Afe kenn ku ne li ñu xool ko, mu ne sëñ Afe booy jàng, mu ne ko Maraaxib. Fekk na amoon na tarjumaan ba noppi, ba daal koy jël àbbu kii bi, daal di wëlbati ci ginnaaw, bind laat ci geneen tarjumaanu boppam goo xam ne allahumma salli wa sallim barik ba mu jeex, daal di ba mu demee ba muy jeexal daan ko wahab li kulli man yaqra'uhu saadatan wa barakatan wa afiyata daarayni, ñu ne wa afiyata fi daarayni, nga xam ne tudd na ci turam ak santam, ci junj na ko ci bokk ci ñi ñuy jàngate ay mbindam ci wàllu tawriye, ñu ko ci borom xam-xam yi gëstu, nga xam ne maanaam tarjumaan jooju ba bu yàggul rek ay 20 at matagu ko bi ci murid yi jotee, ndax mi ngi woon ci mbind yi sëñ Amsatu Jaxate moo ko bindaloon sëñ Afe, sëñ bi bindee ci loolu loxol boppam, mi ngi ci njaboot gi ñu yore ko. Nga xam ne maanaam boo ko xoolee tarjumaan jooju sëñ Afe moo tax sëñ bi def ko ci ak bëggum xasida ak nu mu mel ci moom. Saadatan wa barakatan wa afiyata daarayni, afiya gi moom dafa leer naññi, mais saada gi siin googu ak barakatu baa baraka gi ngay boole mu jox la buso, muy afiyatu buso. Ci loolu lu doy waar la loo xam waxuñ ko ngir bàkku wala leen, waaye dañ koo wax ngir gëstu ko xam cër bi. Am na leen loo xam sax duñ ko sañ a wax, ku ko bëgg ñu wax la ko mbaa da ngay ñëw sóobu bokk ci askan wi mooy tax, waaye loolu mënees koo wax ci barakaak ba passéef ak barkeeg yooyu, waaye daal yàlla ñu yàlla dimbale ci loola. Kon daal diggam ak xaside yeeg diggam ak jàng meeg yépp, kon nañ bàyyi xel ne loolu luñ ci jublu lépp wane ku baax ngir bàyyi gaa yu baax yi, ni ko sëñ Musaa Ka waxe, xamle leen, teewaay leen, danay waral seeni saxaaba roy leen. Bul ko nag ñiy bind xam-xam daay na, bul ko nag ñiy tari ngir raaf na. Kon liñ ci jublu mooy dañ leen di wane, exposé leen pour njaboot gën leen xam, taalibe yi ak bokk yi ak murid yi ak jullit yi roy ci ñu baax ñii fii lañ jaar ba am lii ñu am, ndax lu baax yomb sëñ.
Barakallahu, barakallahu sëriñ Modou. Sëriñ Afia mooy koo xam ne xajut ci ay waxtu, des ci jukki tuuti rek. Gannaaw nag bés bi leen taxoon jóg ñu xam le ci lii sëriñ Afia, dañ koy barkeeloo rek dawal ko ci suñu yéene. Waaye sëriñ Abdou Lahad, loo ñu mën a tënkal ci bis bi rek ci fàttaliwaale ko bokki taalibe yi ñu waajal ko, muy bis bi nga xam ne ñu ngi koy waajal di ko fàttali ko jàmbaar jooju di sëriñ Afia.
Waaw, ma ñëw tuuti rek doog laa tënkal ci bis bi ci digganteem ak sëriñ bi. Maanaam waxtu yi jeex na, waaye xam naa ne benn waxtu dafa xajul ci waxtaane sëriñ Afia. Ni ma la waxee ne la Daaru Salaam mi ngi ak moom, Touba, Mbàkke Bari, sëriñ Afia it bokkoon na ci ñi sëriñ bi nekkaloon gànnaar. Fekk na ko céyeen ay yooni yooni yoon. Sëriñ Cerno nettali na ànd na ak maam Astawaalo ñuy yóbbu ay addiya ak ay cëfka yu bëri di dem céyeen, di doxee fii di dem céyeen. Waaw, ni ko doon tamit bokk na ci al mubasharatu bil janna. Xam nga sëñ bi amoon na ko, sëñ Afia bokk na ci ñooñu. Sëñ Ibrahima Mbirkilaan moo nettali ne sëñ Moussa Abdou Khadir tamit nettali na ko fii, nee na sëñ Afia bokk na ci ñi nga xam ne ci ab lim bu néew boo xam ne sëñ bi ne na waroon na leen ne leen yéen ñii kuunu min ahlil janna, fa sakatu jamihan, ñu noppi ñoom ñëpp xamuñ lu ñu tontu. Sëñ bi wax leen li ngeen di tontu, ne leen xoolu kunna, ñoom ñëpp ñu ne kunnaahu. Kon bokk na ci ñi nga xam ne sëñ bi suñ borom bégale na ko ne ko sa fukk yii kat ci mubasharatu bil janna la bokk. Gis nga digganteem ak xasida yi, sëñ Modou wax na ko léegi lu am solo, waaye gis nga jël say doom di leen jàngal ñu mokk xasida, te it yabal kenn mu dem ci sëriñ bi nekk ci wetam ngir xasida gu sëñ bi bind mu sotti ko ci saasa ci yax ba ba noppi di ko mokkalal ak njabootam. Loola jàpp naa ne bokk na ci effort yi am solo yi nga xam ne njabootam def nañ ko ba wéru xasida gu jóge ci mbindum sëñ bi dëgg dëgg dëgg. Boo ko bëggee da ngay dellu ci mbindum sëñ Baye sëñ Bousso Fatikan yi ak yu demee noonu. Ba naa la jox tamit benn exemple ci xasida yi. Nekk na fii Daaru Marnaan am kilifa gu baax gu doon sàkku ci moom ngir mu wettali ko. Mu ñëw wettali si ko, ma nettali xisa boobu te ñëw ci màggal gi ndax dafa am solo ci jeexital bi. Gëstu bi des na lu bari waaye xaju ci. Sëriñ Afia lépp lu mas a def Lu ko nit mas a wax, ndigalul Sëñ Tuubaa rek lay déglu. Loolu mën nañ ci jox ay firnde yu bari ci bi mu ànd ak maam Thierno ak yu bari. Ndax mu daal di wut ay ñaari doomam ak mu ñu bind alxuraan ak ay xasida yu rafet yët ko sëñ bi njaareem. Diggante bi sëriñ bi di yéem mbind mi ak kii, mu ne ko am na mbokk moo xam ne kat ne woon na dafa bëggoon ma jege si wettali si ko. Tey loolu sax dafa bëri ay xista, ndax doom sëñ Abdul Mutalib nekkoon na foofa bi nga xamee ne laaj na ko lu mu wax, mu wax ko ay mbir ba ak parce que digganteem ak sëñ bi daal maanaam dafa yéeme. Sëñ bi di xool mbind mi ba mu yàgg mu ne ko Ahmadou Ñang, mu ne ko mu ne ko fa nga nekkoon, fa nga nekk yaag sa njaboot gi ba def lii saytaane xamu ko, dellul foofa nga toog fa ba sama jumaa ji àgg nga jiiteel ma ko. Te booba xam nga jumaay Tuubaa taxawagul. Moo ne sëñ Modou Fati Kanni sëñ Fallu jox na ko ndigal muy jiite ci jumaa ji, bokk na ci ñi fi njëkk a jiite, mooy taawub sëñ Afiya. Alaaj sëñ Buso Ilimaan jiite na fi ba jóge fi, ba sëriñ Abdul Mutalib noonu. Ba fi may wax yow sëriñ Afiya Buso imaam ak sëriñ Baara di ay sëtam ñu ngi ci jumaa ji di jiite. Fan la jóge? Ci waxi sëñ Tuubaa jooju. Kon su ma la doon identifier sëñ Afiya daal, ñun duñ nekk ci di wax askanam baax na, bari na xam-xam, mën naa jàng, bëggoon na sëñ Tuubaa, waaye dellul ci ñim yar wala nga dellu ci ak njabootam, nga gëstu ñoom lan la ñuy def fi mu nekk nii ci daara yi. Moo assisa fondation Jaalibatul Maraaxib mi ngi nii, école bu mag bii ñu fi taxawal di def résultat bu am solo, waaye gëstu leen ñaata daara la njabootuk Sëñ Afe am, gëstu leen ko. Loola nag ci la njaboot gi nekk, ba moo tax ñu sos fondation boo xam ne dundal ndono li. Nit kat yaafus munta weesu nga naan di fëgg sa dënn, sama maam la, sama maam, sama maam def na lii, teew jéemoo def dara. Loolu yaafus la. Moo tax dafa am solo ci nit ki kami roy mu jéem a isax jabat ka xidaalu imrihin fa kunhu yakun lahu maa yajubuk, waaye fa laysa alal majdi wal makrumaati ida kaana yajibu. Tedd nga ak teraanga nekkul ci bu fekkee da ngay def ku am dara nga yéem ko, ku am xaalis nga yéem ko, ku sol mu rafet nga yéem ko, te jéemoo ko wut, jéemoo wuti xam-xam, jéemoo wuti barke. Loola moo tax njaboot gi ci loolu lañ nekk. Loolu nag tax na sëñ Alaaji Fàllu Buso Ndumbe mi nga xam ne moo ko fi nekkal xiirtal njaboot gi ci loolu. Bu yàggul rek lañ dem ci sëriñ Mouhamadul Muntaxa yóbbu addiye yi njabootu sëriñ Afi, da ko daa def di bay di ko yët, di bind ay kaamil ak ay xasida di ko yët. Bu yàggul lañ fa dem. Bis bi nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku nag, wax naa la léegi ne la soxna Awa Buso ak sëriñ Afi ñoo bokk lépp. Bis bi ñu koy fàttalikoo nag mi ngi war a doon 27 ci weer wi, war a doon dimanche bii di ñëw incha allahu rabbi, fii ci Bustaanu Arifin. Ñu ngi ciy soññi bokk yépp ak taalibe yépp ngir ñu waajal ko, ndax sëñ Fallu moo digle woon ne ci bis boobu moom ci xalaatu boppam yabal ay doomam ak ay kilifa yi fi nekkoon ñu ñëw nañ jàng alxuraan, yabal Saliou Thiam, sëñ Saliou Thiam ko nañ fanaane jàng. Màggalu guddi la woon, kon guddi gi dañ ko war a dundal ci alxuraan ak xasida ak bernde. Kon bis ba incha allah njàngum alxuraan mi tàmbale bi dañ ko yendoo fanaane ko, waaye dundal guddi gi tamit ci ni ko sëriñ bi diglee. Sëriñ bi daf ko digle ci ne nañ ko def te bàyyi ci xel doxinu jamono. Kon njaboot gi moom danañ ko def, waaye yaataluñ ko lool, waaye nag teewul danañ ko fàttaliku ci comme nii ñu def, danañ jàng alxuraan, danañ bernde nag bu baax a baax a baax. Loolu daal noonu la bis bi dana am ay waxtaan tamit yu fa am yoo xam ne danañ fàttaliku kan mooy Sëñ Afe, ay waxtaani diine, dundal guddi gi tamit ci durus ak xasida ak alxuraan incha allahu rabbi. Ñu ngi ñaanal ki ko fi nekkal, di ñaanal njaboot gépp, di ñaanal suñuy waajur yi, tàmbalee ko ci sama waajur Serigne Thierno, bokk na ci ku am taxawaay ci magal gi ak ay magam ya ko jiitu, Sëñ Abdul Mutalib, waaye Sëñ Busa Ilimaan, Sëñ Modou Fati Kanni, Sëñ Seex Fati Kanni, Sëñ Moxtaar Fati Kanni, Sëriñ Abdou Asawalo ak mbooleem ay njabootam yu jigéen nga xam ne ñoom ñëpp boo demee fu ne ci dëkk bi ak njabootam nga fa, te lañ nekk mooy diine ak alxuraan. Yàlla nañu yàlla fayal, yàlla leen yàlla fayal te taas ñu ci seen barke. Di leen sant, di leen gërëm, di leen sant sëñ Mortala, di sant sëñ Jibril, di yóbbante ak cant it sunu caméraman bi ñu ngi koy sant moom it sëñ Jibi Xulle, di sant it borom télé bi sëriñ Mbàkke yu fay ak mboolem sunu soppe ya nga xam ne ña nga fa. Di leen sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Barakallahu, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad Bousso, jërëjëf sëriñ Modou Bousso, jërëjëf itam mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon topp ci Touba TV. Noo ngi santaat ak a ñaanal baax nag jëwriñu liggéey bi di El Hadji Mbackiou Faye mi nga xam ne moo nekk foofee ca Ndakaaru di fa jëwriñu sëñ bi, te itam nekk jëwriñ joo xam ne ju teg tànkam ci siraatul islam la, waaye ku gëm Sëriñ Tuubaa te dëggal la, waaye ku bëgg lu baax la, waaye ku yéene ñëpp jàmm la. Yàlla jaarale jumtukaay bi ci ay loxoom mu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci biir toolub lislaam bi. Kon noo ngi koy ñaanalaat bu baax, yàlla gën a dëgëral taxawaayam, sàmm ko, aar ko, moom mboolem personnel ba muy liggéeyandul foofee ca daara jooju di Touba TV. Nuyoo boobu nag ak sant yooyu dañ ko jaarale ci loxoy Sëriñ Jibril Ndaw.
Sëriñ Jibril Ndaw mi nga xam ne ci jàpp ndalam la ñu am la jotaay bi, nekk noonu Jibril Xule mi nga xam ne moom lañ nekkaloon ci wàllu caméra bi ak ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi yëpp ba mu gën a yemb, noo ngi leen sant baax, di leen gërëm. Delluwaat di santaat sëñ Baara Bousso, dellu nag di ñaanalaat baax suñu jàmbaar ja sëriñ Thierno Bousso, xalifatu sëriñ ma roqee fii ak doomu aadama ngi dox ci kaw suuf, Yàlla dolli ay leeram. Ñaanal baax nag jàmbaar ji ñuy fàttali ko tey ji sëriñ mu di sëriñ Afia, liggéey bu rafet bii mu def ci lislaam, sa borom sàmmal ko ko ba mel nii, feek doomu aadama ngi dox ci kaw suuf, Yàlla na Yàlla dolli ay xéwal ci kawam, waaye yàggal fi njaboot gi, aar leen ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, kon bis baa ngi noonu, sëriñ bi wax na leen ko, na ngi ci bàyyi loo xel ñëpp, ni ko sëriñ bi diglee rek noonu lañ ko fas yéene defee. Jox leen rendez-vous kon dig daje ëllëg. Waaye axiru da'waana anil hamdulillahi rabbil alamin, fallaahu yujaasi ana xeyril jasaayi, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa. Sëñ bismillah.
وهب لنا التيسير والفلاح في كلتا الدارين من لجأ واجب لها الخير من
Amiin.
وانتفاعي وعادتي قد خادي هذا لي دين يا دار الحكيم زان دوري وزان مالي زنادي هاي ربي نفى لغير لهينا وكفاني سوي شقا والعناد. هاي ربي نفى لغير لهينا وكفاني سوي شقا والعناد. إن تلوت الكتاب ثوابا هازما من يوم ينادي المنادي للزوم عن الأساس ربي عند نومي وجلستي واستنادي يعصم الله للجنان عيادي في انتباهي وعادتي واعتقادي نسيا لسهاء خير.
Ak mboolem njabootu Sëñ Afia ñëpp. Sëñ Afia ni ñu ko waxee daa am ku taxaw moo tax ñoo ñëw. Kàddu yi moom kàddoom la, kàddu Sëñ Afia, waaye nag Sëñ Afia daa def di bay ak dajale ak di yëg sëriñ bi ak ay téere, ay kaamil ak ay xasida. Noonu lañ la nekk na tamit ci daara ya, ci jumaa ya, di ko liggéeyal nga xam ne yaay jëwriñ sëriñ bi. Tey jii nag ni ko Sëñ Afia daa defee ngir moom murid saadix la, Sëriñ Tuubaa rek la joxoon lépp. Ñu àndandoo dajaloo ñëw nii dajale seen addiya ngir ñëw jébbal la ko muy addiya Sëñ Afia jam daa yëg Sëriñ Tuubaa. Ñàkk na Sëñ Afia bisimilah. Nee na ñu ngi yeesal, waaw, nee na ñu ngi yeesal suñu taalibe bu baax. Ñu ne ay gàllo lañ, ay jaam jaamaat lañ, ay jaami Sëriñ Tuubaa. Suñ maam ba Sëriñ Bousso bi joxee Sëriñ Tuubaa mu doonu taalibe, daa mujj doon ab jaamam, jur suñuy baay, mu jur ñu ñun ñii. Loolu ñu ngi koy feddali ci yow, di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, barke maam nga yàgg fi lool.
Sëriñ bi dafa alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na tey jii mi ngi gën a bég lool ci jataay bi. Mu ne di ci gën a sant bu baax a baax. Mu ne dafa am tawféex ci yéen. Mu ne ndax Alaaji Sëriñ Bousso Ilimaan. Mu ne ñu Yàlla dafa def ñu bokk ak bokk yoonu Màkka. Waaye ca Medinatu Munawara. Mu ne la leen suñ borom gindee ñoom ñaar. La leen seen borom gindalee ñoom ñaar. Mu ne foofee la fasanteeg moom wëllëre.
Bay aj.
Mu ne bañ demee bay aj.
Ba jógee Arafa ñëw mus ñu ànd ñëw Musdalifa.
Mu ne bañ jógee Arafa ñëw Musdalifa ñu ànd ñoom ñaar.
Moom Yàlla dafa def sax ba ma dafa ak si foofu dama jàpp ne sëñ bi ne ci sama kanam.
Mu ne Yàlla dafa def bañ laataa agsi foofu sëriñ bi dafa nekk ci kanamam.
Ba mujj sax sëñ Cheikh Bousso mi nga xam ne moo doon doom dama ko Daa mujj xajatul ma ko.
Mu ne daa mujjoon sëriñ Cheikh Bousso mi nga xam ne doomi sëriñ Alaaji Bousso la, sëriñ Bousso Ilimaan, dafa mujj moom sëriñ bi xajalatul sëriñ Cheikh Bousso moomu ci moom.
Yoo xam ne maa ngi moom dong mu ànd.
Mu ne am na waxtu yoo xam ne ñoom ñaar képpay ànd.
Bis boobu nag bi ñëwee ba Musdalifa.
Mu ne bis boobee bu ñëwee ba Musdalifa.
Foofu lan ba fa nekk ba fajar.
Mu ne fa lañ nekk ba fajar.
Muy waxtaan ak man.
Mu ne muy waxtaan ak moom.
Tàmbalee ko nag ci sëriñ bi.
Mu ne tàmbalee ko ci sëriñ bi.
Ak sëñ Bousso bi.
Ak sëriñ Bousso be.
Ak sëñ Afe.
Ak sëriñ Afe.
Nettali ma na mu demee lépp.
Mu ne nettali ko na mu demee lépp.
Loolu boo ko booloo xam kon lii ngeen ma doon wax.
Mu ne kon lii ngeen ko doon wax.
Xam-xam jiitu na.
Mu ne xam-xam jiitu na ko.
Foofa itam.
Mu ne foofu itam.
Laa amee bàyyi xel gu wér a wér a wér. Sama diggante ak sëñ Afe ak
Mu ne foofee la bàyyi xelam bu wér a wér digganteem ak sëriñ Afe.
Gën leen a jàppaatal wëllëre Sëñ Tuubaa.
Mu ne gën leen a jàppaatal wëllëre rek sëriñ Touba.
Gën leen a bëgg itam.
Mu ne gën leen a bëggee itam.
Ndax diggante boobu sëriñ bi, sëñ Bousso bi, sëñ Afe.
Mu ne ndax diggante boobee, diggante sëriñ Bousso bi ak sëriñ Afe.
Sëñ Bousso moom ma nett lépp.
Mu ne alaaji sëriñ Bousso moo ko nettali lépp.
Ca Musdalifa.
Ca Musdalifa.
Ñu nekk fa di waxtaan.
Mu ne ñu nekk fa di waxtaan.
Ba suñ jóg jëm leen.
Mu ne ba suñ jën jug jot.
Ba ñu àggale.
Ñuy soog a àggale.
Tàggoo fi, tàggoo ma feeg moom.
Mu ne tàggoowu fa ak moom mukk.
Gisul sa alaaji sax gisuñu.
Mu ne alaaji Seex sax gisuñu, gisu leen, gisuñu.
Man maa jàpp ne sëriñ bi rek la àndal.
Mu ne dafa jàpp ne boobu sëriñ bi rek la àndal.
Ba xajaatuma ci kenn.
Mu ne xajalatu ci kenn.
Ñi ma àndaloon sax, ñi ma àndaloon sax.
Mu ne moom sëriñ bi ñi ma àndaloon sax.
Tëlatuma leen.
Mu ne talatu leen.
Ñoom it gisuñu.
Mu ne ñoom it gisuñu sëriñ bi.
Ma ànd ak ma tax ak
Mu ne mu ànd ak alaaji sëriñ bi taxaw moom rek.
Ba dem bañ dem Makka.
Bañ dem bañ dem Màkka def seen farata yépp.
Makka def Bi ñuy ñëw.
Nee na bi ñuy ñëw.
Minan.
Minan.
Boobu min wi jot na.
Boobu min wi jot na.
Loolu mooy sama.
Mu ne loolu mooy wëllëreem ak diggal ma alaaji sëriñ Bousso.
Lu xóot ci man.
Mu ne lu xóot ci moom la, lu sori ci moom la.
Lu dal sama xel la.
Mu ne lu dal xelam la.
Ndax noonu ma ko defoon.
Mu ne ndax noonu mu ko defee woon.
Jàppoon ne sëriñ bi laa koy
Mu ne jàpp ne sëriñ bi rek la koy defal.
Kon jataay bi kon.
Mu ne kon jataay bii.
Du ma bett dara.
Mu ne du dara du ko ci bett.
Xam naa li ma ci war a xam.
Mu ne xam na lim ci war a xam lépp.
Yéen de alhamdulilah.
Mu ne yéen it alhamdulilahi rabbil alamin.
Def ngeen li ngeen war a Ndax nii moom tabaarakallaa lu rëy ci man.
Mu ne def ngeen li ngeen war a def. Mu ne ndax lii moom fa tabaarakallaa lu rëy la ci moom.
Ndax xam-xam bi ma am ci yéen.
Mu ne ndax xam-xam bi mu am ci yéen.
Moo ko sedd.
Mu ne xolam sedd na guy.
Sama xel gën naa dal.
Mu ne xelam it gën naa dal.
Nag maa ngi leen di yeesal.
Mu ngi leen di yeesal.
Ma ngeen gën maa seere.
Ngeen gën koo seere.
Maa ngi gën a fas yéene gën a yeesal sama jaay.
Mu ne mooy gën a fas yéene yeesal ak jaayanteem ji sëriñ bi.
Mën naa leen ko seere.
Mu ne mën na leen ko seereel.
Di gën a fas yéene fedd sama loxo.
Mu ne di gën a fas yéene feddali ak laxasaayam.
Ci li ma fi dese.
Ci li mu fi desee.
Fas yéene ko gën a ànd.
Fas yéene gën a ànd ak yéen rek nag. Sax dàkk ci jaamu Yàlla.
Ni ko sëriñ bi bëggee.
Ni ko sëriñ bi bëggee.
Dàkk ci liggéeyal ko liggéeyal ko suñu lépp.
Sax dàkk ci Liggéeyal ko suñ lépp.
Noonu rek la.
Noonu rek la demee. Jërë ngeen jëf.
تاب ربي علي نعم الجميل قد كفاني سوى منايا يقينا. تاب ربي علي نعم الجميل قد كفاني سوى منايا يقينا. تاب ربي علي نعم الجميل قد كفاني.